Loolee lépp nag dañ ko daal di waxtaane ci ndaje ba nga xam ni amaloon nañ ko. Docteur Cheikh Oumar Ba moo yore kàddu ga, ñu teelu ko.
Gëstukat yu bari ñu def loo leen liggéey depuis pratiquement 5 weer. Léegi nag études yooyu la ñu génn, ñu def ci lu ñu wooyee policy brief, mooy vraiment gàttal ko, def ko ci ñaari page pour jégleel ko candidat yi, pour que ñu wax leen lu génn ci études yooyu. Bu ñu waree en tout cas wax ci wàllum, par exemple, saytu en tout cas àll bi, en tout cas ressources naturelles de manière générale, gaz beeg pétrole bi, suuf si, ñëpp xam nañu population Sénégal dafay yokk, mais suuf Sénégal du yokk. Donc dañu war a aar suuf soosu, parce que bu ñu ko aarul du ñu atteindre souveraineté alimentaire. Mais en même temps dañu soxla investir ci suuf si. Naka la ñuy def? Comme article 25 dafa wax ni que ressources naturelles Sénégal yi ñoo ko moom, naka la ñuy def pour continuer aar ko? Parce que constitution moo ko wax. Donc loolu yëpp dafa bokk ci lu ñuy ñëw tey waxtaan ak candidat yi. Lu ñu xalaat mooy dañu war a jël yeneen 2 fan pour jéem a am yeneen candidats yi, parce que ñun suñu objectif mooy nekk équidistant. Ñun dañu tëddee jaxañaay parce que ay chercheurs lañu. Lu ñuy xalaat mooy benn, dañu bëgg que candidats yi lu ñuy def ñu yokk ci xam-xam bu gëstukat yi génn pour que améliorer seen offre aux Sénégalais, parce que bu ñu waree wax ak Sénégalais yi, il faut ñu wax leen lu leen amal njëriñ. Ñaareel bi, dañu war a aussi xam ni que ñoom am nañu proposition, mais loolu dañ ko war a discuter. Proposition yooyu dañ ko war a discuter pour que Sénégalais yi aussi joxe seen xalaat ci lu ñu nam def, en tout cas bu ñu amee jotee réew mi.
Mu nekkoon kàddu yi Cheikh Oumar Ba. Amal ay élection ci jàmm ak dal, loole nag bokk moom mooy xemmiñteefu ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllu woowee. Mu mel nag la ñu daal di bëgg moom mooy droit liberté wu ñi nga xamante ne moom mooy ndaw yi bu ñu tolloo ci programme li nga xam ne moom mooy ay élection, ak it candidat it seenu programme politique ñu daal di ko ci mën a daal di booy. Joint Force ak UNICEF ñoom ñoo daal di lëkkaloo doon amal janook taskatu xabaar démb ngir nag daal di tàmbali boobule mbir, maanaam lancement la ñu doon def. Babacar Ndong sax Édiko yëkkati na ci ay kàddu, moom it da ca indi ay leeral, ñu teewlu ko.
Dañu war a am taxawaay bu nga xamante ni ci suñu démocratie duñ ci deltu ginnaaw. Ñu wax ne dañuy profiter ci opportunité bi, woo ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo séq élection yi, ñëpp ñu fexe ba ñu mën a am ay élection yu dal, ñëpp ñu fexe ba ñu mën ko def ci jàmm. Balaa muy falu la ñu wax ak moom ne ko: ah, ñun kat tey soxla nañu ay jéego yi nga xamante ni dafa jëm ci wàllu ak yelleefu ndaw ñi, ngeen mën ko dugal ci seeni programme politique d'abord. Tey pare nañu rencontrer ñëpp ñi nga xamante ni ay candidats la, dem waxtaan ak ñoom, xool lan la ñu prévoir ci seeni programme. Suñ leen mënee yokk xel, ñu yokk leen xel ba ñu gën a mën a ñoŋal seeni programme politique jëm ci wàllu àq ak yelleefu ndaw.
Ñu doon wax ci liggéeykatu hôpitalu Le Roi Baudouin bu Guédiawaye, mer ba futtu la ñu daal di def jëmale ko ci administration hôpital ba, personnel ba nag do di ñaawlu gestion bi nga xam ne nag noonee la ko dirigeant yi daal di ŋàbbee boobule hôpital. Ñoom nag ña ngay sàkku ci ñu voté li nga xam moom mooy budget 2024 bi. Khady Samake nekk représentante personnel hôpital boobee indi na ci ay leeral, lii mooy ay kàddoom.
Problème bi nga xamante ne moom moo nekk Roi Baudouin, chaque jour dañ leen koy wax, chaque jour ñu wax leen ko. On a interpellé le ministère de la Santé, interpellé le préfet, interpellé le maire de Guédiawaye, mooy suñu président conseil d'administration. Xam na li xew ci hôpital bi yépp. Te instant bii nii ñun dañoo bëgg a Baudouin, te nous sommes des travailleurs, te avant tout dañuy xalaat population bi. Population bi, suñu xel ci population bi lay gën a nekk, parce que mënuñu toog fii ñu am benn directeur boo xamante ne lu ko neex lay def. Budget bi bu ñëwee ba léegi nii may wax ak yéen, voté guñu budget bi, ce qui est anormal. Hôpital yëpp voté nañ seen budget ba mu des Roi Baudouin. Te wax nañ ko ministre bi, ministre bi ba léegi wàccul sur le terrain pour xool ba xam ñun lan moo tax voté wuñu suñu budget bi. Parce que tey jii mënoo dem conseil d'administration, ñu jox la benn budget boo xamante ne budget daaw la 2023, ñu ñëw 2024 ne la budget bi da nga koy reconduiraat, ñu def copie coller. Cela veut dire que yow sa budget bi nga defoon 2023 amul dara loo si exécuté, amul révision, amul suivi, amul dara. Ñu ne lii nii il faut que ñu wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñuy tutelle, ñu ñëw ñu àtte ñu si lii nii.
Mu nekkoon kàddu yi Khady Samake nekk représentante ñi nga xam ne ñooy personnel ñuy liggéeyee foofee ci hôpital Le Roi Baudouin nekk ca Guédiawaye. Ñu wutali foofee nga xam ni Moom mooy ca université Assane Seck bu Ziguinchor, enseignant vacataire ya nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ay weer gi nag jotuñu seenub salaire. Loolee waral nag ñu doon amal dogaanum ñaxtu ak ñaawlu cell ceeral cell ceelalar gi nga xam ne nag moom la secteur wala recteur ba daal di nekkee. Jules Fadam Manga moo yore kàddu ga, ñu teewlu ko.
Alors tey dañ fee dajaloo pour ñaxtu benn situation bu métti, bu doy waar bi ñu dund ay at. Waaw, parce que collectif bi ngeen di gis, ñu ci gën a bëri ay docteurs lañ, ay doctorants, mais également aussi ay soutien de famille. Donc chaque année bu ñu jàngalee ba pare seen enseignement bi ñu ko defee ba pare, dañuy ñëwaat di dawaat ci ginnaaw administration pour ñu mën ñoo fay. Te loolu yaakaar naa ce n'est pas responsable. Loolu manque de respect ak manque de considération la de la part suñu njiit, mooy recteur bi fi nekk. Donc chaque année c'est la même chose. Ren jàng nañ ba pare, enseignement premier semestre def nañ ko ba déposer suñuy fiche, mais ñu ngi dawaat encore depuis ay weer, kenn fayuñu, kenn faalewuñu. Boo ñëwee tey ñu la non, suba boo dellusiwaatee ñoo la fiche fii la toll, et cetera. Tey nag ñu ne loolu il faut mu dakk parce que situation bu métti la, arrangé wuñu. Ñu ne léegi nag dañuy observer grève. Grève bi mooy lan? Dañuy téye suñuy note parce que ñun ñoo ko doon, ñun ñoo koy corriger, ñun ñoo ko daan jox, dañ koy téye, duñ ko rendre administration tant que fayuñu lim ñu war a fay. En plus aussi duñu jàngale second semestre tant que situation bi réglé wul. Donc loolu noonu la ñu bëgg a xeexe ak administration, te suñu droit la. Tey ñëw ñu pour ñaan, mais dañoo ñëw pour jël li nga xamante ne ñun ñoo ko moom.
Loolu nekkoon kàddu yi Jules Fadam Manga, nekk porte parole enseignant vacataire yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee foofee ca université Assane Seck bu Ziguinchor. La ñu daal di xamle moom mooy daañu banque seen ay loxo fii ak fañ leen la nga xam ne moom lañ leen yoreel. 8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaar yi bitim réew, Moussa Thiam. Baye Moussa, nuyu naa la.
Fay naa la, maam Khalifa.
Ba am nga jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Sant Yàlla kon, alhamdulilah. Jàmm nga fanaane, j'espère.
Jàmm lañ fanaane, mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw, sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Maam Khalifa, xabaar bitim réew yi, gannaaw bu ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, dañ koy door rek réewum Mali. Foofu nag kilifa yi dañoo jël ab dogal woote ab dialogue interne, te mooy diisoo goo xam ni day soxal ñëpp ñi nga xam ne ñoo xeetoo foofu ci biir réew ma, te it bokk ci ñi nga xamante ne ni ñooy askan wa nga xamante ne ni ñoo dëkkee réew moom it di réewum Mali. Ngir ni kat gannaaw ba ñu jëlee dogal ngir génn ci mbootaay gi nga xam ne moo di CEDEAO nag, kilifa yi nga xam ni Assimi Goïta moo nekk ca bopp réew ma foofee ca réewum Mali, génne na ab communiqué ci journal officiel ba nag, xaatim ko di xamle ni dialogue interne boobu yi nga xamante ni moom la ñuy woote nag, am nañu tàmbalee yëglu ni ñoom dañ leen cee beddi. Waaye moom la ñuy xamle ci boobu la communiqué yi génn ci journal officiel bi ni ki 30 fan ci weeru janvier bi nga xam ne ci la ñu génn la ko xaatimoon. Loolu nag waral na daanaka comité yi nag samp nañ ko ni ki démb ngir ni ñu mën a dagg lépp loo xamante ni nii dafa jëm ci conflit yi nga xam ne moo conflit interne yi nga xam ne moo soxal ñi nga xamante ni nii ñoo nekk foofee ca réew ma, ci ay xeet yoo xamante ne ni boddi konte ci biiru xeet la, wala ñu jàpp ni ñoom dañoo bëgg a moom seen bopp, wala dañoo bëgg a amal leneen loo xamante ni dëppoowul ak li nga xam ne mooy charte ya nga xam ne moo tënk réew ma. Su ko defee ñu mën a càmbar lépp, waxtaane ko. Boobu la ndaje nag njott na ni daanaka ñi nga xam ne ñoo doon yëglu day danañ leen mën a woo ci ñi nga xamante ni ñoom la Assimi Goïta yëkkatiwaat, yebal leen ñuy ay acteurs yoo xam ni ay médiateurs lañ ngir mën a dajale ñi nga xam ne ñoo askanoo foofu ca réew ma. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Soudan. Foofa nag xam nga ni ab diira ngi guerre civile dox ci diggante l'armée ba ak ña nga xamante ne nii ñooy woy fippu ya nga xam ni dañoo bokkoon ca biir l'armée ba, ñu jàmmaarloo, mu di guerre civile boo xam ne ci seen biir la dox. Loolu yi nag waral kii nga xam ne kuréel gii di Union européenne yabal ab délégation boo xamante ne ni dañoo bootu ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk haut commissaire des Nations Unies aux réfugiés, da nga xamante ne mooy HCR, nga xam ne lépp lu jëm ci.
Ci wàllu ndimbal, ci wàllu dund, ngir ñu dimbali ko askan wa nga xam ne yitte woon nañ ko lool ci jamono ji. Waaye laata ñuy mën a àgg foofee nga xam ne mooy ca réewum Soudan, ca Khartoum, ñoom nag kuréel googu dañoo njëkk a jaari fa nga xam ne mooy ca Tchad ngir amal fa am ndaje moo xamante ni ak autorité yi nga xamante ni ñoo fa nekk, taxawal leen fa, te it ba mën a waxtaane lépp loo xamante ni dana indi gën a jàmm, mën a dakkal lépp lu jëm ci wàllu crise bi nga xamante ni daanaka ñenn ci ay réfugiés ñi ngi ko am ñu ren ci ay réfugiés yu dëkkee foofu ca réewum Tchad daanaka am nañ ko. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Espagne. Gox bi nga xamante ni moo di Barcelone nag nekk foofee ca réewum Espagne bi la diiwaan nag daanaka état ba dafa woote li nga xam ne moo di état d'urgence la nguur ga woote ngir ñu mën a wàll boobi la gox. La ko waral nag moo di ni nawet ba nam fa daan mel ngir baykat ya nga xam ne ñoo nekkee ca diiwaan boobu nag dafa mel ni nawet ba nam fa daan naatee see ba waral seen mbay ma di mën a naat, ñu ca daan am récolte bu jéggi dayoo, dafa mel ni nag dafa xaw a wàññeeku tagga témbe. Loolu yi nag daanaka waral ñu doon yëkkati seen kàddu ba waral ñi nga xamante ni état d'urgence boo xamante ni jëme nañ ko foofu ngir mën leen a xettali ci lépp loo xamante ni dana suqali seeni activité ngir mbay ma mën a naataat. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fi nga xamante ne nii moo di réewum Amérique. Foofa nag ca réewum Amérique, li nga xamante ni nii daanaka moo di patron bi nga xam ne moo jiite lu aju ci wàllu réseaux sociaux yi nag, moom dañ ko doon auditionné foofa ca Sénat ba. La ko waral nag mooy li nga xam ne mooy ay dérapage ak ay dérives yoo xamante ni nii day am yu ñuy publier ci li nga xam ne mooy plateforme yi, te it muy lool njort nañ ni baaxul ci ñi nga xam ne mooy gone yi nga xamante ni nii majeur guñu, ngir ni kat daanaka day wëlbati seenum xel wala it du dëppoo ak lépp loo xam ni luy ñoŋal seen éducation la. Waral moom mi nga xamante ni mooy patron ba nag ñu doon ko convoqué woon ko foofa ca Sénat ba, doon amal ab audition ci moom. Loolu yi nag danañ topp ngir yi ba xam gannaaw audition ba mbir yi fan la mujjee ak it ndax ay daan dana ci am wala ay dànkaafu. Maam Khalifa, li di xabaaru bitim réew yi, ñu bàyyi nga wéy ci li des ci yile jataayu xabaar.
Baye Moussa, xibaaru bitim réew yi de, li ma ci gën a touché dafa mel ni Mali bokk na ci de.
Waaw Khalifa, Mali bokk na ci, ndax xam nga daanaka gannaaw Burkina moom bi ñu jëlee dogal ñoom ñetti réew yooyu amal li nga xam ne mooy génn ci biir CEDEAO. Mali, Burkina amaloon na am ndaje ci seen biir, waaye Niger kazalika. Mali nag dafa woote dialogue interne boo xam ne dafa soxal mbooleem xeet yi nga xam ne ñoo fa nekk ngir ñu waxtaanee ko ci seen biir nu ñuy mën a def ba dakkal conflit yi nga xam ni daanaka ñenn ñi nekk ci nord Mali te jàpp ni dañ leen a beddi ba waral ñu fipp woon. Su ko defee ñu mën a amal li nga xam ni mooy waxtaan ba déggoo ci seen biir, réew ma mën a dellu nekkaat ci jàmm.
Seen match ak Burkina de dafa am loo xam ne xaw na mën touché nit ñi, ñu gis joueurs yi seen ñaari drapeau yi ñu teg ko di kii.
Waaw, loolu
dafa am benn signal bu muy wane.
Waaw, loolu day symboliser xëy na li seen i kilifa jël ci dogal neex na askan wa nga xam ni ñoo fa nekk. Maam Khalifa, tey loolu xam nga ñi ko def daanaka ay joueurs lañ. Bu ay autorité jëlee dogal daanaka boddeeku ci benn kuréel, ber benn kuréel, taxawal ko ñetti kuréel, ñetti réew yooyu ñu téye drapeau yi di ko symboliser ci benn stade ci match. Loolu nag Khalifa day symboliser ni ah samay kilifa kat dogal bi ñu jël neex nañu, kon am na la message la boo xamante ni nii yaakaar naa kenn ku ci ne war na ko mën a décortiquer noo xamante ni nii dina wane ni population yi nga xam ni tey ñoo dëkkee ci réew yooyu frustré wuñu ci décision yooyu.
Am na Am na solo Baye Moussa, di la jaajëfal bu baax a baax. Pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon, ànd ceeg Hadj Mansour Diop.
Doyulu leen ci nguur gi. Ñun xam nañu ni nguur ngeen di dunde, waaye ñun xam nañu ni itam ñoo leen fal ci démocratie, te dañuy exiger ngeen respecter démocratie bi tax ñu teg leen ci suñu bopp réew. Yéen fu ngeen dem ci àdduna bi ngir suñu teraangay bopp, da ngeen di mbubboo démocratie bi nekk ci Sénégal. Et seen démarche firndeelu ko benn yoon ci seeni jëf-jëf. Da ngeen a jiite ay réew, réew mi nga xam ni askan wi fi nekk dañu ndóol, dañu sonn, dañu jaaxle, dañu jàq, dañu am sañ-sañ di def ay changement. Ngeen war a jox askan wi pouvoir ak doole ju tax ñuy sanctionné ku ñu dénk te doxaloo. Loolu mooy li tax ñi def ay élection 5 at yu nekk te kenn mënuta am lu ëpp ñaari mandat. Waaw, ki jiite réew mi bu amee ñaari mandat yu benn bi sax daa ànd ak buuñaa di 2 at, ñu dem ba dëgmal ay élection, am yenn média yoo xam ni dañoo xëy ci Sénégal Seeni édition spéciale, seeni commentaire ak seeni ay chroniqueur du ñu waxtaani lu dul dàq élection, parce que Sénégal y a problème. Lan moo nekk ci ginnaaw média yooyu? Ku leen di wax loo? Lan moo tax ñuy taxawee tànk boobu? Quand même, respectons les Sénégalais. Même bu fekkente ni bii sax dañuy ŋàññi politiciens yi ci amuñu benn sañ-sañ di salfaañi suñu calendrier électoral. Moo foog ni yow média bi yaa waroon a attaquer politicien bi def loolu. Waaye bu fekkee da nga jiite politicien bi def loolu, di yëkkati ay kàddu, di indi ay loi yoo xam ni dañ la ko déy, mbaa nga gëstu ji ko, sonn ci lool pour di jéem a défendre nu ñu ma daa dàq élection yi, y a problème. Maa ngi koy wax démb nii, nekk leen fii di sàggan rek, dëgmal seen kanam fenn, bañ a gestu gaay yi ak seen deal yi, seen business yi, seen manigance yi ñuy nekkee. Daañu def lu leen bett. Mais est-ce que peuple bu Sénégal dana ko accepter? Foofu la question bi nekk. Am na média yoo xam ne tey kenn xamul tànk bu ñuy feccee. Waaw, dañu ma téye ci élection tax ay élection du am. Loolu tegewul fenn, c'est un manque de respect. Dañu ma téye ci élection, dinaa def lu ma man ba ñu dàq élection yi. Est-ce que xam ngeen lan moo nekk ci dàq ay élection? Bépp gravité bu man di am ci diggante bi, corruption magistrature, doon lu mën di am ci àdduna bi, lépp lu mën di am mënta am doole wala grave ba yegg ci dàq ay élection. Ay élection du caaxaan, loolu mooy république. Ay élection du caaxaan, loolu moo tax askan wi di am crédibilité, di fal ak di folli. Mais depuis 3 jours, am na ay médias, am na ay société civile, am na ñu ñuy jàppandalal di leen déey fu ñu mën a sukkandiku ba dàq élection yi. Kenn du leen ko permettre. Ndeysaan, ñàkk xam nga sa bopp. Waaye tey bu ñu la joxoon àdduna ak li ci biiram pour nga yëkkati kàddu goo xam ne day tax ñi fi nekk continuer di fi nekk, yow boo amee looy seet war nga koo bañ, ndax xam nga ni li nga mënoon laataa 2012 ak léegi mënatoo ko. Sa am-am dellu na ginnaaw, sa xalaat, sa ay démarche, sa démocratie, sa santé, sa éducation. Da ngeen di yeewoo ci réew boo xam ne ay étranger ñooy ñëw jënd li waa Sénégal di jëfandikoo fii ci Sénégal, di ko jaayaat waa Sénégal ci doole. Da ngeen a dëkk ci réew boo xam ni suñu enseignement supérieur, école dafa ubbi te xale yi mënuñoo jàngi. Da ngeen a dëkk ci réew boo xam ni ay junniy junniy nit ci yéen dañu nekk kaso te xamuñu lu leen fa bàyyi. Da ngeen dëkk ci réew boo xam ni nit ki dafay falu même pas 2 jàpp 3 fan mu nekk millionnaire wala milliardaire ak ay avantages yu ñu xamul fu mu ko jëlee. Da ngeen nekk ci réew boo xam ni dañuy salfaañe droit de l'homme. Da ngeen nekk ci réew boo xam ni dañuy néewal doole démocratie. Bien sûr, néewal doole démocratie mënta weesu manigance bi ñuy def ci géopolitique bi ba yegg ci di ay taskatu xibaar yu xëy suba ba ngoon, genn kàddu mooy génn ci seen gémmañ ñi, mooy dàq élection. Kenn du fi dàq ay élection parce que nekkuñu ci benn situation bu koy sabab, parce que seen leader, parce que seen candidat, parce que je ne sais pas, bokkul ci élection yi, ngeen di cautionner. Bu fekkente ni bi Soham Wardini dafa am double nationalité, mais loi bu Sénégal prévoir na ñu tëbal ko ci élection yi, bien sûr, comme ni ñu tëbale Karim Wade. Mais loolu du poser problème. Xam nga lan la loi préparé wul? Seen manigance ak seen machination yi ngeen nekkee. Mais loi prévoir na. Et puis Conseil constitutionnel du moom mooy gëstu honnêteté nit ki, ay dossier rek ci lay dépendre. Nit ku honnête nag di def lu méngoowul ak réalité, enquête mooy li koy firndeel. Mais Conseil constitutionnel, kenn enquête loowu ko, dañ ko saytuloo ay dossier. Alors tey ñu mujj di décrédibiliser suñu justice, di néewal doole ña fa nekk, di monter, di génne ay secret, di waaj a jël ay dogal, di waaj a jël ay dogal, dogal yoo xam ne mun na bett waa Sénégal. Mais comme mun na bañ a bett waa Sénégal, yëkkati leen tout ce qui est émotion te ngeen am courage, am détermination, am fulla ak fayda, te jël seeni ay responsabilités. Encore une fois, non seulement peuple bu Sénégal, Mais ci biir peuple bu Sénégal am na yeneen i kilifa diine, aada, ñépp alerté nañu leen. Li gars yi nax ci dëkk bi ak réew mi, kenn du ko nangu. Li gars yi bëgg, duñu bàyyi mukk pexe moomu di jàll. Li gars yi di nas, duñu bàyyi mukk mu continuer. Dem ba léegi nag ñu ngi koy wax, ngeen sàggane ko. D'accord, am na ay déclaration yu ñuy xaar tey wala suba wala ginnaaw suba, heure bu mu ñëwee baax na. Attendons. Waaw, Sénégal ak exceptionnalité am ci nguuru Macky Sall. Ab candidat bu ñu validé mu nekk ci kaso bi, gis ngeen ko fi. Candidat bu ne ci kaso bi war a campagne, ñun ko doo am temps d'antenne parce que sa jëmm rek moo mën a ñëw. Gis nañu ko ci kaso bi. Waxtaanee gu leen conséquences yi nga xam ne vidéo yi Ousmane Sonko yi indi na ko, da ngeen ko fàtte. Alors bu ngeen gisee candidat bu jóge ci biti dugg ci biir kaso bi, est-ce que dina leen bett? Xawma comprendre ngeen li mu wax wala déet. Bu ngeen gisee candidat bu doon campagne ba yàgg ñu dagg campagne am, dugal ko ci kaso bi, est-ce que dina leen bett? Toujours ay exceptionnalité. Ñun ak nguuru Macky Sall, toujours ak lu bees.
Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo lenge yi mami ngeen mu woyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, gannaaw ba ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fay naa la bu baax a baax, amaam Xalifa, di leen jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew bi, di jaajëfal la Cheikh Moussa bu baax a baax ci xibaaru bitim réew yi. Cheikh Moussa, tey fafal naa bi nga koy jël ruus nga laal, fan nga wàcc?
Ah.
Ak lan moo la métti tamit nag? Ruus nga laal de.
Mami,